Combat comédien la moo mujj nag nekk combat boo xam ni Sénégalais yëpp dañu gis ni que boy bi kurpeñ bi laalu ko. Bou Siteu kurpeñ bi laalu ko. Moustapha ah.
Cof na ko de. Parce que xam naa ne cetu bëñ bi laa muy laal.
Waa nga ne?
Cetu bëñ bi, parce que sama loxo bi.
Waa, yëkkatil micro bi.
Parce que xam na ne salle bi ma nekk fay entraîné. Li muy entraîné. Dama si suivre di ci cëf def sport.
Ah, kon moom salle bi nga nekk fa nga ne.
Li mu doon wàccee laa xam ne. Combat bi du yomb.
Yëkkatil micro bi.
Li mu doon entraîné. Laa xam ne.
Combat bi du
combat bi du yomb. Man c'est la première fois mu wàcc squat càng wàcc jugaat wàcc jugaat, mais ñoom dañuy sarse di wàññi par benn.
Micro bi.
Di wàññi par ñaar, di wàññi par benn, di wàññi par ñaar, di yokku. Ga man daal ma ne ñi nekk mbër métti na. Man damay ñëw cof échauffement dem naa.
Mais bii yoon da nga entraîné.
Non mais moom mooy xam na lu am na yoo xam ne ni xam na lu
Mais
am bopp jógee fii ma dem fee ma ñëw fii.
Ah.
Parce que làmb dafa nekk culture, surtout Baye Ndiaye. Nekk xale tëgg lu rëy. Saa gis Eumeu Sène, Tapha Gueye, ñëpp bàyyi woon nañ ko àdduna ak alaaxira. Xalaatu moon bëri sax.
Dëgg.
Maa noo xalaat naan microgras bi ba ban fa laa war a wàccee.
Nicaragua.
Microgras boobu maa ngi doon xalaat fa laa war a wàccee. Waaye boo mel ni boo amee ñu mel ni Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye. Da ngay fàtte ñooñu.
Ndeysaan ndeysaan.
Àdduna teraanga la. Nga yëlëp ci ku la ci jàkkal ku ne boo amee nag nga doyal ndawal, ndax ñun ay li ma wax nag ñu suñu rakk lañ. Yéene wuñ leen sax dóor. Waaye dafa am loo xamante ni man ma ko soxla. Damaa bëgg teg sama tànk fa ma ko tegoon. Xam Waaw.
C'est pas trop tard. Est-ce que loolu weesul wala?
Non, xam nga Lamine. Làmb du wees. Eumeu Sène mi.
Boo yëkkatoon micro bi rek ma kontaan.
Ku la làmb ji ku ñëwoon tey ne la Eumeu Sène na takk saa kees bij ko. Mu bañ mu tegal ko sées. Doo ko gëm. Làmb rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Parce que la jëm lépp jox ko Sa Thiès.
Dëgg la.
Sa Thiès champion la. Gis dégg naa ko di ne même keroog signature ba muy naan ma Tapha Gueye di nga tooy ndax Sidi Diop li mu way mënu ma ko.
Mënoo koo digérer.
Waaw, parce que way làmb dañ ci bëgg dégg loolu. Way làmb li muy way noonu ci làmb day dugg suñu yaram ndax dañoo xam culture, xam culture làmb. Moo tax ka saa ne ma di nga tooy de signature bu baax man loolu kaf rek say mag la.
Xam nga yaa ngi naxasaale.
Waaw.
Kurpeñ bi dalul.
Mais kon kii moo ko daal.
Yow lañ koy laaj.
Mais kii man dama jàng boxe. Dama jàng une deux trois. Quatre. Dama ko jàng ba mokkal ko. Def sport ñu ngi may seetaan grand laay. Mu may seetaan dafa woo Mika. Na ko Tapha Gueye jeudi na def boxe. Vendredi na def king boxing. Ndax kii lépp laa bëgg xeex ak moom. Ndax kii làmmiñ bi rek mënoon na ma fay. Kii. Combat li ñaabu ndaw waxoon musuma tiit ci làmb. Mais combat bi maa tiit.
Da nga tiitoon.
Musuma bëre 5 minutes dem ñëwaat, musuma ko def sama àdduna. Dem ñu arrêté arrêté ñu dem ñëwaat.
Te booy bi da lu doon yóbbu à l'usure.
Non, loolu la doon jéem.
Ah waaw.
Mais yàlla def na ne. Am naa sama boy séeréer yoo xamante ni. Xam nañ làmb. Topp nañ ko fu ne.
Waaw, lu tax jàppante wu leen?
Non mais jàppante mën naa jàppante ñii. Jàpp na bàyyi. Ay zongale du ma ko def, maanaam làmb da ngay gërëm ñëpp ñoo xamante ñoo ci nekkoon. Di gërëm Tafa Mbër, di gërëm Pokola am moom. Gàccee nga làmb. Saa moom gàccee nga làmb. Moom lu mu def si làmb kenn du ko def si làmb, moo doon wax gars yi jóg leen. Làmb mu ngi si moom si deret.
Mais Tafa dinañ ñëw ci kanam. Non, benn question laa lay jox rek ñu dem. Di nga nuyoo. Waaw, ñëw.
Lis moo ko dama naan ko bu taakalu ne ko bu long. Ndax ci njaago laa koy nuyu.
Waaw, taakalu bu long.
Waaw. Kii Mor Kankan. Suma xarit la, dañoo bëggante. Ndax fu mu xàccee keroog boor bi ma xàcc boor bee. Mais lépp li ko waral mooy. Ñu tëgg làmb ji ñoo xam làmb. Ba pare teg fa seen baaraam.
Dëgg la.
Kenn ku ko jëm daal.
Mais daan Bou Siteu fu mu la yóbbu?
Parce que non, kii dama mën a yóbbu fenn.
Yóbbuwu la fenn.
Fa la ma yóbbu. Et puis nag dama la wax, gis nga lis am na ko mu gërëm léegi. Pape Gueye, monsieur le maire. Dafa feebar, mi ngi Arabie Saoudite xaw ma Japon, am na fu mu nekk daal gis. Mais ñëpp lay jàppale Fass Mbao jeunesse bi. Di gërëm def sport ñi nga xamante ni sama xaritu policier bi nga xam ne ni stade la daw tekki montre boo xamante ni policier la de. Day def ay mission.
Montre bu cher.
Montre bu cher jox ma ko bari na ma sa pointure. Du nuyu waa Zac Mbao yëpp. Monsieur Guèye nag ak madame Guèye xam nañ ne man kër gi.
Mais baaraam bi dafa rëq.
Kër Non, dafa am benn góom bu ndaw bu ci nekk ma xam ne bëñ bi laa cof.
Yow. Bëñ bi nga.
Cofaale parce que lii gaañ boobu mënul nekk bopp bi. Li ma daal li may bëgg di wax laal la mooy gërëm naa ñëpp. Kii dama ko soxla king boxing. Eric Favre woo na ma.
Mook Laurent dama leen yóbbu king boxing.
Ah.
Wane leen maa dàq bëre, maa dàq xeex.
Waaw, ok.
Waaw.
Dafa ñëwoon pour furli si mu échec.
Ma et puis nag may Laurent 50 000. Pour mu daan ma di ma jëm a suuf.
Waaw.
Di ma sunguf.
Waaw.
Jël 50 000.
May ko Laurent.
Na ko Tafa Gueye rey ko.
Waaw.
Yoon noonu la ma def.
Waaw, léegi.
Léegi man
Xale bi nag mooy mbëru askan wi.
Déedéet, loolu jeex na.
Non, mooy mbëru askan wi.
Maa tee askan bi.
Non, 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 non.
Askan bi nee na mënuñu toog chaque jour mu leen teg gàcce.
Moustapha.
Mënut a nekk.
Moustapha. Moustapha.
Gàcce bi da lay yàgg teg gàcce.
Ngembu mag ak ngembu xale du benn.
Waaw, sama ngemb Ngemb moom.
Xale bi da nga ko waaxu ci ngemb. Mais booy wër mbëru askan wi, mi ngi nii toog.
Déedéet, gars yi Bàyyi nañ ko.
Non, xale baa ngi nii toog.
Dañ ne ko mënuñ dëkk si ay defet. Léegi jeunesse bi man lañ wax, may wax ak ñoom.
Non.
Ne leen culture bu la ko déggee mooy loo xamante su ñoom.
Non, yow moom booy waxal.
Waaw.
Te dañuy waxal sa diggante ak yow booy waxal. Sama genre gi ngay waxal, genre Pa Thier, genre Malick Thiandoum, ñun suñu génération ñun ngay waxal.
Mais rond-point Zac Mbao.
Waaw, lii lan la?
Rond-point.
Lii lan la? Xaaral, lii lan la?
Ah, mais li mooy raag bi.
Lii lan la? Eh, may leen ma Bou Siteu nuyoo ba pare. Vieux, dimbali ma rek. Vieux, may ma mu nuyoo ba pare.
Non,
voilà, dina ñëw léegi. Moustapha, may ko mu nuyoo.
Mais kenn rek laay nuyu, Baye Dame Mbaaw.
Waaw.
Chaque jour day taal otom Zambla.
Waaw.
Ñëw ba rond point Zac Mbao.
Waaw.
Fi booy teg takk sama drapeau Tafa Gueye numéro 2 bi le 5 mai.
Waaw.
Ak EDK ba lépp gars yëpp takk ko.
Ok.
Maa ngi gërëm booy yi, di gërëm Baye Dame, di gërëm Zambla mi nga xam ne ñu was din bi.
Ok. Bu mbëru jeunesse bi, mbëru askan wi, nuyu nañ la. Erreur rek moo la daan. Ñun gisuñu kurpeñ bu man dem naa seetaan combat bi, seetaan naa ko ay sept fois, huit fois, man gisuma kurpeñ fu mu la laalee. Bu nuyoon.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax. Waaw, di sant waa Tiwaawoon Pël, Cité Nomara, Cité Daaru Salaam beeg ñëpp. Waaw, di nuyu daal fépp fu fan su Bou Siteu nekk rek, maa lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Xam nga, di nuyu diaspora beeg ñëpp daal. Waaw, di nuyu, xam nga, waaw, di nuyu jeunesse bi nag, surtout moi jeunesse bi. Waaw, ndax moom askan wi lay wax te man jeunesse bi laa wax.
Dëgg la.
Waaw, jeunesse bi, xale yu ndaw yi, xam nga. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu suma papa Abdou Aziz Ala Ndiaye, xam nga, di nuyu Baye Ndiaye, suma papa, suma lépp, xam nga, di nuyu jabaram Asi, xam nga, ak doomam Aram, xam nga, di nuyu waa kër gi ñëpp ñoom, xam nga, waaw, ñoom Njoogu Mbay ak ñëpp ñi nekk foofu ñëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ku si mel ni Serif Anne, suma xarit, xam nga, di nuyu Xalil, di nuyu ñoom Lañang, sama papa yi nekk fii, ñoom Baabu, xam nga. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu ku si mel ni Mor Kankang, Liis Ndiago, xam nga, di nuyu Sa Thiès. Waaw, di nuyu ku si mel ni Tafa Mbër, suma xarit, suma lépp. Waaw, Pokola noonu, suma papa Eumeu Sène, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di la nuyu tamit yow papa, di la nuyu bu baax, di nuyu daal àdduna daal, di nuyu képp kuy bëggee Bou Siteu. Waaw, di la sant bu baax a baax.
Kurpeñ bi dalul.
Non, man courant moo ma maas. Man courant moom maas, xam nga moom mu ngi wax naan ay si la dal ak
Mbokk yi Non, xaaral, man lii du ma ko eggalee ak yow. Xaaral, non, xaaral.
Dinaa def.
Waa, xaaral, xaaral. Mbokk yi, ngeen baal ma, émission bi jeex na parce que man lii moom du ma ko
Si nga ne seetaan si na, mais loolu mënu ma ko wax si ay site internet.
Nga ne?
Mais damay bàyyi ba toog fi nga xam te ne fii mooy Futurs Médias, te télé boo xam télé niveau.
Waaw.
Télé boo xam te nii ça fait diamétralement opposé. Kii sama diggante ak maag moom, ndax boo xoolee dafa kii est-ce que may sëgg.
Waaw.
Ma daje coup bi te damaa gëmm.
Waaw.
Mais courant moo ma maas si stade bi. Te courant ku mu maas say tànk
Waay non, waay, sa ñaari tànk day jaxasoo waay. Non.
Est-ce que dina yëngu?
Laa jël Gris Bordeaux bi ko courant maasé, ëmb seen ko fa jëlee.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Mais Gris Bordeaux courant mos na ko maas.
Waaw.
Courant moo ma maas, loxom daluma. Ñi seetaan lambu ji ñëpp, kenn gisul kuwam dal sama kanam. Xam nga yow yaa ngi naan si bëñ, mais nañ tegaat lambu ji ba xam.
Man de gisuma coup. Waaye yow, courant bi fu mu jógee?
Looloo may yéem si biir stade bi. Lu toll ni Ñu may miineel courant.
Mais xanaa courant, non. Non, xaaral Tafa, xaaral. Non, dama bëgg ñu wax maanaam courant bi fii li jaaroon ci biir stade bi la wala moom moo indi.
Parce que jour boobu noonu orchestre lañ teg si stade bi. Fii lii day bëri.
Surtout Mais yow kese la fa maas.
Jaar.
Man sama problème mooy yow kese la fa maas.
Ah.
Yow kese la fa maas.
Man rek la fa courant maas, ma daanu. Waaw, courant moo ma maas, dóoroo ma, daanoo ma, te combat bi lu mu yàgg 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 dinañ ko leeral, ndax lii dafa yomb.
Non, dafa yomb.
Dafa yomb.
Non, man Bou Siteu, yow xam nga man dama la faral. Yow xam nga li ma la wax, sénégalais yi faral la. Mais man sama problème mooy, non, sans caaxaan, man gisuma kurpeñ fu mu la laalee.
Mais man looloo ma jaaxal, te man gisuñu kenn. Xam nga moom mu ngi naan si bëñ loxo bee la, mais nañ tegaat combat ba xam loxom egg na sama côté bëñ wala sama kanam wala sama kii. Maa ngi nii, bu ma kii laaloon xanaa sax dina am fu ma gaañu.
Dëgg dëgg.
Te moom mu ngi nii, dama ko remise gauche, bëñam bi dañ.
Waaw.
Te mu ngi nii waxu ko.
Waaw, bëñ bi.
Remise laa ko dóor këng.
Buñ bi wadd.
Mi ngi yëngatu moom.
Xam nga. Waaw, mu nekk combat boo xam ne daal noonu la
Yëkkatil micro bi, Tafa.
Ma ne ko mi ngi yëngatu mais waddul.
demee. Il faut que ma leeral. Il faut que ma leeral ndax Bou Siteu daanu mel ni moo daan.
Waaw. Waaw.
Xam nga TikTok bi ñëpp di ma TikTok.
Waaw.
Xam nga ay Adamo ku nekk di wax loo xam te ne nii sax maîtriser woo ko, ku nekk naan ay entraîné wul.
Sénégal yëpp di la TikTok.
Ma wàcc suma combat, xam nga, préparé. Ñëw, xam nga combat bi am na lu ne ku nekk naan entraîné, mais nag fii ku daanu dégg, fii boo daanoo lu ne ngay dégg.
Courant masse la. Mais bu xaar.
Tapha Mbeur gi nii champion la te keroog ba mu daanoo lu ne nga dégg.
Waaw, bu may ma tuuti, may ma tuuti.
Yee
Baye, yow yaa fa ñëw indi orchestre ci stade bi. Fii li jaar ci diggante bi. Maasul Sa Thiès, maasul Eumeu Sène, nga bàyyi ba booy bi di bëre, nga wax gars yi ñu branché courant bi maas booy.
Mais xam nga mën na nekk rek parce que moom ci côté saako bi la daanoo
Looloo ma jaaxal te parce que boobu
Ci
quoi.
Sidi Diop dóoragul.
côté waaw.
Saako bi xam nga man dama sax waaru, man damay jékki rek gis mu tëdd.
Waaw.
Ma ne bu lan moo xew, man xam sa lu xew parce que kenn dooru ko.
Waaw. Waaw.
Mais la moo tax sapeur yi du bëri fa? Mais la moo tax rek sapeur yi bëri fa?
Man loolu moo ma jaaxal.
Loolu kaaw bi la. Te bu kaay ma xamal dara, bu kaay ma xamal dara.
Sapeur yi ñëw fa.
Baye Ndiaye moo newee këram, am na benn boy bu ma àndal. Boy bi di wax téléphone, mën na ko moom dafa gi andi nga séeréer sëf si làmb ci. Billaay wallaay talaay dama laa làmb. Du ay caaxaan de. Dama am ay boy yoo xamante ni léegi làmb booy ñooy voyage, man du ma voyage léegi. Ay séeréer lañ, booy Jakarta. Booy bi moo ci wax yàpp wala loo war te wax ba ci signature ngay wax loo war te wax, booy dama naan dem leen.
Mais Tafa, yaa indi courant bi.
Mais ay jëlu courant amul.
En kañ jëlu waaw.
Mooy ñi ma
Am ku xam làmb la. Waaw.
Courant géej.
Amul.
En kañ.
Saa am na ñu doon def, am na ñu doon def.
Ama nga ne loolu, ama loolu am na.
Ah, xam ngeen ko nag, xam ngeen ko, wax leen ko.
Ah,
Jëlu courant bi naa ko laal.
Lébu courant gi xam lébu yi xam nañ ko.
jëlu courant am na. Ah.
Yow kii sama doom ji day bon. Ay barke Serigne Saliou Mbacké dooy jaaxal Baye Ndiaye li ma fay.
Fii am na.
Ok.
Li ma fay. Li ma fay ci làmb.
Boo demee Tilène ñu jaay la ndombo gi.
Xam na ci dara.
Der dañ lay jaay der bi.
Nga ne yow non Mor Kankang nga ne jox ko
Bu ñu yeggalee Mor ñu def ci côté.
Ko courant gi tax.
micro bi Tafa, une minute rek jox ko Mor Kankang, nga ne jël micro bi.
Ah.
Dañ lay jaay der bi de.
Mais la muy àndal moo
Waaw, la muy àndal nag moo doy waar.
doy waar.
Mais
Waaye dañ lay jaay der.
Kon Tafa, yow loolu nga indi.
Tapha Gueye
Man sama séeréer damay am as tuut, bàyyi dafa ma jox.
Yëkkatil micro bi.
Bàyyi dafa ma jox as tuut na ma lii sa avance combat, ma xool mu takk loolu.
Waaw.
Ma dem woo sama cinq boy séeréer, dana jënd leen ay Jakarta.
Waaw.
Ndax boo ko dencee ci banque bi da nga koy coppati ba mu jeex.
Waaw.
Te combat bi du ñëw.
Waaw.
Booy lu ñu liggéey jox ma ma reer.
Waaw. Waaw.
Lu ñu liggéey jox ma ma jom si àll bi.
Waaw.
Waaye booy li ñu doon def ci làmb yëpp def nañ ko. Man li ñu dama ñëw ba ci làmb ji, bàyyi ñu ma bàyyi ci porte bi.
nii la mënoon
Waaw.
Billaahi wallaahi talaay dama
demee kay.
Mais kon mbokk yi, man maa ngi ko doon wax ci ay caaxaan, mais ndekete gars yi d'accord nañu ni jëlu courant am na.
làmb. Moom ba ma ko jàppee nii sama loxo bi doon maas bi.
Yow.
Barke sama bakkan doom ji Yàlla bu ñu Seydina Mohamed, sama loxo bi doon maas, wax naa ko Baye Ndiaye mi.
Man wax na ma ko. Moom laa la doon wax sànq. Dëgg wax na ma ko.
Ba ma laalee ngemb li tax ma bàyyi ko.
Waaw.
Y a quelque chose. Ca ngaay mexe ca biir kilomètre ya. Doo ko yegale de. Yegale yegale yegale.
Kon affaire baa ngi doy waar bu kon affaire baa ngi
Di
Ngaay
doy waar.
nuyu waa Ngaay Mexe bu baax a baax a baax.
mexe topp xam nga làmb dañuy làmb.
Di nuyu waa Ngaay Mexe, di nuyu Ahmed borom noo Carolina, xam nga, di nuyu waa Ngaay bu baax.
Dañuy làmb rek. Ah waaw waaw, gis nga. Non, moo la boole dugal ruq ba kilomètre yi ci àll ji biir.
Yeah.
Foo dem xam naa ko.
Yow nga ne nga laal ngemb bi muy courant masse la.
Maanaam làmb loolu gëj na ma dal ci yàgg na. Ay mbapat la ma daan dal. Mbapatu Niger la ma daan dal. May bëre jàpp Nigériens yi sama loxo di maas. Mais ci làmb la ma dalee, ci kii la ma dalee. Moo tax automatiquement dama ko bàyyi téye ko raaj tànk ci gannaaw. Di ko xaar mu bal ma mu dóor ma kiyam boobu.
Mais ndax nekkul lim ñàkk jàppale la li Bou Siteu ñàkk jàppale ci combat bi.
Kii li ko jàppale ci combat bi, kenn jàppale ma ko ci combat bi.
Ah mais mi ngi nii Tapha Mbeur gi defal ko
Dem na Dubaay, dem na fu nekk.
Ah.
Bou Siteu
cagnotte, defal nañ ko cagnotte.
Non, kañ Tapha Mbeur moom
dem na Dubaay entraîné ji.
Waaw, mais li ma jaaxal mooy Bou Siteu mi demoon na Dubaï entraîné.
Tapha Mbeur patriote la. Non, man nag léegi maa war a dem Dubaï, comme moom dem na Dubaï daanu na.
Waaw.
Man maay dem Dubaï entraîné ji préparé.
Léegi mbokk yi, dama leen doon bàyyi kenn ku ci nekk nuyoo saafonte nag ñu dikk ci combat yi. Mais avant loolu dafa am benn xale boo xamante ne.